أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحابته ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma baadu, mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaar te di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi di sahru Ramadan al mubarak. Di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi ñu nekk, di bisub ajjuma, di bisub xéewal, di bisub barke. Ni ñu ko baaxoo amalee, insha Allah, bërëb bi baaxoo amal ay ansita ramadaniya ci ba koor gi commencé ba léegi, bis bu jot ñu amal ko ci waxtu wi. Ci noonu rek lan ko fas a continuer, fas cee ànd ak geneen gan ci niñ ko baaxoo defee, te ñu cee ànd ak gan gu mag di jàmbaar, di gëstukat askano ci bërëb bi. Ñu koy wax Serigne Moustapha Bousso. Serigne Moustapha Bousso di doom ci Serigne Alxaaji Bousso moom Serigne Cerno Daara Bousso. Waaye juróomu jigéen mi ngi tudd Soxna Khadija Tuja. Soxna Khadija Tuja mooy waay juróomu jigéen. Serigne Moustapha mi ngi ganee jamono atum 2002 ci dëkk bu ñuy wax Acco Samba Fay. Serigne Moustapha mi ngi commencé am njàngoom alquraanam ci Tuuba, fu ñuy wax daaray Serigne Njoogu Mbakke ci atum 2008. Fa la jàngee alquran ba mokkal fa, defee fa lépp, bind kaamil ci atum 2016. Ci atum 2016 bi mu jugee ci daaray Serigne Njoogu Mbàkke, mu daal di ñëw ci muassasatul afiya, daaray muassasatul afiya li dirasatil islamiya, ngir wéyal fi njàngum xam-xam. Boobaak léegi mi ngi ci biir daara ji di jàng xam-xam. Kon kooku lañ war a àndal ci waxtaanu tey, mu war a waxtaan ci tomb bu am solo bu mat di bàyyi xel, muy tomb boo xamante ne ni war nañ di ko fàttalante saa yoo xamee ne weer wi jub, weer wi ñi ngi ci, wala sax avant ñu ciy dugg. Ndax mel na ne nit ñi dañuy woor te màndarga yi ñu xàmmee ku woor du nekk ci ñoom, wala boog bu ci nekkee duñ ko ci ràññee. Ndax woor nekkul ne ñàkk a lekk rek la ak ñàkk a naan, waaye dafa am yeneen yum làmbool ci biir yu bokkut ak ñàkk a lekk ak ñàkk a naan kese. Moo tax tey ñu tànn thème boo xamante ne ni thème boo am solo la, comme ni ma ko waxee woon, mooy thème boo xam ñi nga xam ne dañuy woor ba noppi mel nañu wóoru ci ay melokaan ak ci ay jëf ak yu demee noonu. Ñu war ci ànd ak Serigne Moustapha Bousso, comme niñ ko fàttale woon ci ginnaaw léegi. Kon Serigne Moustapha, Bismillah, tafaddal mashkura.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سدد لساني، نوّر جناني، صف أماني وسل براي. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, te di leen baal àq, te di leen baalu àq ci weer wu tedd wi, weer wu sell wu màgg wi, di weeru shahru ramadan, nga xam ne léppam ngëneel la. Di ñaan sunu borom subhanahu wa taala mu jéggal ñu sunu mboolem bàkkaar yu ñu tey ak yu ñu teyut, yi yàgg ak yi teew, ci barke borom Tuubaa. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ci weeru tedd wi nii, fas yéene ñëw àndaat ak yéen waxtaan wi comme ni ko muassasatul Afiya baaxoo defee ci weeru koor wi, nga xam ne daa tànn ay thèmes yu am solo. Bis bu nekk mu tànn ci ay thème, jox ko ay nit ñu jàllale ko. Thème yu ci nekk am njariñ lool, wax dëgg Yàlla. Tey ñu tànnoon ci ab thème, jox ma ko, jukki ko fii, ñëw fas yéene koo jàng insha allahu taala. Di thème bu am solo lool, ndax daanaka dañ ciy jàngale, ndax du lépp loo xamante si nii rek, lépp loo xamante si nii xamoo ko woon te nga xamaat ko, loolu day mel ne ab dars la bu bees yow. Kon jàng tënkuwul ci ñëw teg say téere ñu tëralal la nga dem, waaye lépp loo xamante si ni xamoo ko woon démb nga xam ko tey rek, loolu ab dars la ci yow. Kon tomb yu am solo yooyu nga xam ne muassasatul Afiya di ko baaxoo def ci diirub shahru ramadan, tey ñu tànnoon ci thème bu am solo muy as-saim lam yasum, fas yéene ñëw fii jukki ko insha allahu taala. As-saim lam yasum mooy lan? As-saim lam yasum buñ ko waxee mooy comme sama saar gi nga xam ne daanaka nee nañu dañoo woor te ci diine daanaka jàppewuñ leen ñu woor. Loolu mooy as-saim lam yasum. Insha allahu taala nu fas yéene koo tënk ci ñaari tomb ba ñett bu ñu ko waxtu mayee insha allah. As-saim lam yasum dafa bari ay détails yu bari te bokkul, rawatina fii jamono ji toll nga xam ne mu bokk ci nga gis ñoo xam ne diiru weeru koor gépp daanaka li ñuy gis aw naaj bariwul. Diiru weeru koor wépp aw naaj mën nañoo wax ne sax daanaka duñ ko ci gis. Nga xam ne loolu nan lañ koy defee? Daanaka ñoom seen bëccëg gépp, bëccëg gépp daanaka dañ koy yendoo nelaw. Daanaka ñoom guddi gi lañuy def si li ñuy def, bëccëg gi ñu dem tëri. Nga xam ne da ngay gis ñoo xamante si ni daanaka guddi gi dañuy nekk ci li ñu war a nekk, ci ñàkk fulla, ay lidoog yu ñàkk fulla yoo xam ne kenn xamul mooy lan, toppee ko diiru guddi gépp ba fajar, nga xam ne dañuy xëdd daal di tëdd. Nga xam daanaka bu ñuy yeewu sax ay 18 heures mooy jot, daanaka dañuy yeewu rek dog jot. Loolu mu nekk lu doy waar loo xam ne daanaka mën nañ koo tuddee as-saim lam yasum. Ñi nga xam ne daanaka mu bokk ci ba tey, ñi nga xam ne daanaka dañuy wax xëdd tëdd yeewandoo, xam na yaakaar na noonu lañ ko tuddee, xëdd tëdd yeewandoo. Daanaka day guddi gi yëpp dañuy xëdd, dañuy nekk ci li ñu war a nekk di lidoog. Nga gis ñoo xam ne sax daanaka série yi war a am ci koor gi yëpp daanaka dañ koy télécharger. Bu demee ba guddi gi bañ def seeni nawaafil ba noppi commencé, nga xam ne daanaka bu ñuy noppi rek fajar jot. Nga gis ñoo xamante si ni dañuy bàyyi sax ba mu leer ngir bañ a mën a teel a yeewu. Nga gis ci ñoo xam ne sax daanaka dañuy yeewu ay 17 heures, bu ñuy tëddee 5 heures xëdd ba noppi, bu ñu yeewoo ay 15 heures yooyu da leen metti. Ñoom daal li ñu bëgg mooy faw bala ñoo mën a am lu leen gënal ñu yeewu 18 heures, nga xam ne daanaka dañuy yeewu rek daal di dog boole, nga xam ne bu ñu yeewoo dañuy boole julli tisbaar ak takkusaan, yaa ngi dégg, daaga doog a ndog. Nga xam ne daanaka loolu moom seen koor gi xanaa suñ borom mi kii, waaye ñun ñi kii daanaka moom mënuñ koo jàppee gi. Xanaa suñ borom mi nga xam ne moom mooy ay nangu jëf, xam ñun ay jaam lañ rek, daanaka liñ gis ci kaw lañ mën a wax. Suñ borom nag moo xam koor ga muy nangu ak gëm dul nangu. Mu bokk ci ba tey lido. Lido di loo xamante si ni lu mën a sànq temps la, lu mën a sànq temps, ñoo xam ne daanaka booy xool weeru koor gi bu ñëwee ñiy jaay lido ñoom daanaka dañuy kii loolo, dañuy jarle. Ndax doon naa seetaan ab reportage barki démb xaw ma, ki nga xam ne moom mooy moom si jëm boppam mooy jaay lido yi, nee na gis na ne ni muy doxee ci weeru koor gi daal amut nu mu koy doxee moom lido. Te lu mën a yàq temps la, amul benn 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 njariñ. Daa gis ñoo xam dañ ciy nekk sëgg ci bu ñuy noppi daanaka booy benn buy àgg rek daanaka waxtu bu baaree baaree bari bari day dem. Te loolu wax dëgg Yàlla amul benn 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 solo. Naka noonu bokkut ci comme woor nga xamante si ni du rafle lekk ak naan rek. Koor boo ko defee maanaam sa lépp dafa war a woor, sa cër yëpp dañoo war a woor. Nga xam ne say tànk daa war a woor, say loxo war a woor, sa lépp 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 war a woor. Waaye du man damaa xëy suba ba 18 heures rek lekkuma damaa woor, déedéet. Te ñoom kat ginnaaw bu njëkk képp dañu koy nelaw, buñ doon dundal guddi gi sax ci lu am solo mu tane, waaye booy xool guddi gi sax ci lu njëkk fulla lañ koy defee, ci lu ñàkk fulla, di seetaan ay série. Am ca ñoo xam ne série yi am ci bis bi yépp la ñuy téléchargé, nga xam ne buñ tàmbalee rek seetaan fajar lay jeex ñu tëdd. Am ñuy dundal guddi gi ci ay së, nga xam ne diiru guddi gépp dañ koy fanaanee yàq seen temps ci ay së rek, loo xam ne amul benn njariñ. Rawatina sa football boobu nga xam ne daanaka kii day toog këram, yow nga toog sa kër ngéeni sa, loolu temps bi mu mën a yàq dafa bari lool. Bokk na ci jeu boobu ñu wax muy sa football boobu nga xam ne daanaka amul benn njariñ, day yàq temps bu baree baree bari, te xamuñ ne maanaam temps lu seer la. Temps bépp noyyi boo noyyi rek, moo xam ca la nga ko noyyi am na solo wala lu amul solo, ca temps ba da cay jël ci sa waxtu. Kon bañ naan kun ibnu waxtika yu mel noonu taxutoon ngay sëwëg di ca def loo xam ne kenn xamut. Ba tey mu bokk ci yooyu nga xam ne as-saim lam yasum dañ koy jëfandikoo, yaa ngi dégg, ci biir weer wi moom daa mel ne dañ koo farataal, daa dem ba nekk loo xam ne dañ koo farataal sax, moom mooy lido. Moom daanaka daa dem ba nga xamante si nii daa nekk, dafa mel ne daal dañ koo farataal ci biir weeru koor, te mu nekk loo xamante ni amul benn benn. Abi Hurayra radiyallahu anhu mu wax ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xamante si ni bàyyiwul waxi neen ak di ko def ci weeru koor, sunu boroom soxlawut ak koor. Képp koo xamante si ni bàyyiwul waxi neen ak di ko def, suñu boroom soxlawut ak kooram. Man lam yada qawla zuri wal amala bi fa laysa lillahi xaajatun fi an yadaa taamahu wa sharabahu. Kon loolu yooyu yëpp da ciy dugg ci wal amala bi ci as-saim lam yasum. Mooy comme ni mu ko waxee rek, sama saar gi nga xam ne dañuy fanaanee guddi gi di ci def loo xamante si nii amul benn solo, yooyu yëpp day dugg ca wal amala bi. Ñoom li doog ay sëwëg yi ko nuru yëpp Dégg na ci wax naan dàq koor muy wax ju yéeme waa ji, wax joo xam ne bàyyiwuñ ko xel, waaye lu mat a wattandiku la moom baatu dàq koor. Nga gis ñoo xam ne daanaka ñoom buñ xëyee amuñ jenn jenn yitte, toog la ñuy def di seetaan télé wala ñuy connecté nekk ci WhatsApp bi wala Facebook bi, yi nga xam ne daanaka seen koor gi lañu ciy yëg du bari. Te fàtte ne koor moom du rafle lekk ak naan rek. Boo wooree sa cër yépp war a woor, sa làmmiñ dafa war a woor, say bët war a woor, naka noonu say tànk woor, sa lépp woor. Kon yi nga xam ne bokkul ak koor ab jëmuwaay, nu moytu ko bu baax a baax incha allah. Kon fi may daanelee samay kàddu rek mooy bayit yu Sëriñ Tuubaa yu am solo yooyu nga xam ne daanaka tënk na lépp luñ fi wax ci biir thème bi, mooy as-saa'im lam yasum. Mu nekk ñetti bayit yu am solo yoo xam ne lépp luñ fi wax rek daanaka tënk na ko, di ñetti bayit yu am solo yoo xamante si ni boo mi ngi ko wax ci Tasawudu Subaan, boo demee danga ko fa fekk. Summa siyaamu ntabihu lam yanxasir fi adamil akli faqat fi ma tubir, id rubba saimin ma al jamaa laysa lahu fihi siwa al majaa. Fa sawmu ay yasuuma kulla udwi xan kulli ma yufdi fatan li sahwi. Kon mën nañoo taxawee foofu ndax daanaka dañoo xawuta mane wax, moo tax ta temps bi xaw naa xat. Lépp luñ fi wax rek, bu dee loo xam ne jub na ci suñ boroom la, bu dee loo xam ne dëng na ci suñ xel mu gàtt la ak suñ ñàkk mën a wax ak suñ matadi. Kon ñu tënk foofu kàddu yi di wax ja'alana allahu min allazina yastami'una alxawla fa yattabi'una ahsana. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay sant bu baax. Thème bi am na solo lool, mu mel ne tënku na te bari njariñ yu mu lëm. Leeral nga ne koor tënkuwut ci ñàkk a lekk rek ak ñàkk a naan, waaye dafa tënku ci yeneen yu bokkut ak moom ñàkk a lekk ak ñàkk a naan kese. Ndax koor lépp lu dégg jaamu Yàlla goo daa def, bu koor ñëwee danga ko war a yokk, moo xam muy jàng alquran wala muy jàng xasida wala ay nawafil wala yu demee na ñoom. Waaye koor nekkul ne ku woor dafa war a nekk foo xamante ni ci ab noflaay rek la, maanaam di wër fu sedd. Ndax kon bu boobaa day mel ne koor gi ko Yàlla sant maanaam neexu ko, te koor Yàlla mi ñu ko sant bëggal ñu aw yu rek la. Ndax buñ ko defutoo ñu def ko ak ñu ñàkk koo def moo yem ko moom. Waaye ñun buñ ko defee defee ko nim santaane, mu fayal ñu ko boppam, te loolu di ngëneel lu mag. Te wax nañ ne saxaaba yi ku ci mel ne Muaaz ibn Jabal, même kooru ngatt nga rek bu ko daan woor day xool ba jamonoy tàngoor, nga xam ne jamono boobu koor day metti, waaye moom mi koy def bëgg gi mu bëgg, maanaam bëgg gi mu koy bëgg, maa nga xam ne bu koy def da ci am mbégte ngir jëfe gi muy jëfe ndigalu Yàlla. Loolu da koy tax koor gi lu mu tàng-tàng ak lu mu metti metti du ko yëg. Kon loolu war a jàngal ñu bari ñi nga xamante ni ne dañuy jàpp ne koor moom boo ko defee waratoo génn, waratoo dox yenn heure yi. A déedéet, ko am soxla heure ba nga ko am rek ci nga koy dox, waaye du caagi ne koor dalaa war a tënk ba doo génnati, doo defati dara.
Mu mel ne itam wax na ci lu xew tabari léegi, muy am po ci bëccëgu weeru koor wala sax ci guddi gi, waxtu yoo xamante ne nii mënoon nañ koo dundal ci ak jaamu Yàlla, waaye ñu jël ko dundal ko ci lu bari, waxtu wu yaatu ñu dundal ko ci ay fo, lépp doon neen. Mu mel ne xeeti fo yi ni mu fi tudd mu gën a tisaaroo ci jamono ji, te itam mu mel ne fiñ ko gën a dàkkee, fiñ koy gën a yëgee mooy ci weeru koor. Foofu itam day jëfi seytaane dëgg, walhiyaasu billahi taala, ndax moom lépp lu baax ka koy def ab noonam lay doon. Mu mel ne fu mu fekk ku koy def da ciy roof am mbégte moo xamante ne nii li fekk yaa ngi koy def rek jaamu Yàlla ga moom danga koy fàtte, day mel ne nekkatoo ci sax ngir lu muy def ci yow ci ak mbon. Waaye yooyu itam pour man cee mucc, il faut ngay jëfandikoo, ngay sàmmonteeg nawaafil yi nga xamante ne ni ak jàng alquran ak xasida ak xibaada yi nga xamante ne ni baaxoo nañu koo def, ak loo ci mën a dolli dolli ko ci, ngir weeru koor dañoo wax ne lépp loo ci daan def ci lu baax bu dellisee danga ko war a yokk. Waaye koor nekkut ne ñàkk a lekk ak ñàkk a naan rek la, waaye kawe na lool. Kon Sëñ Moustapha, ñu ngi lay gërëm bu baax ci thème bi, ni nga ko waxee am na solo lool te gàtt. Incha allah ñu ngi la ciy gërëm bu baax. Xam naa suba incha allahu rabbi dañuy wéyal jotaay yi, fasa amalaat beneen jotaay bu mel ni incha allahu rabbi, ànd ceeg yeneeni gan incha allahu rabbi. Kon muassasatul Afiya mi nga xamante ne nii daal bërëb bi nga xam ne ñoo baaxoo amal waxtaan yu mel nii, ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox daje dig daje ba suba ak jàmm incha allahu rabbi ci yeneen tam ak ci yeneen gan. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.